Macky Sall mooy tête de liste bu Takku Wàllu. Moom nag yoroon na fi réew mi 12 at. Sénégalais yi muñal ko ko, mu ne mayaat leen ma beneen mandat ma yeggali. Ay la yéwén, ay nitam daanuñ ko wax. Ci 8 weer yi nag, Assane, yi fi gaañ yi def daal, bind na bataaxal ci bitim réew gam nekk te ñëwagut. Moom Macky Sall di wax ak tëre gaañi ak ñàkk a mën gu ñu ñàkk a mën ak sàcc ay projet am, tuddee ko seen projet di ko doxal, waaw.
Waaw, loolu de moom bu ko gaa yi defee moom, wax dëgg Yàlla dañoo war a wàcc ci tëli bi. Projet yi président Macky Sall moom déewuñ ko dara.
Ah.
Waaw, ay projet moom, wax dëgg Yàlla, projet yoo xamante ni sa waay daanaka dañuy deltuloo ginnaaw. Dugal ñu si ak ndóol ki jafe-jafe. Yooyu projet moom na ko gouvernement bi jël sànni sa àll ba, na ko joxe projet am. Dañ teg projet yi nga xamante ni moom lañ amee. Mooy jub, jubal, jubbanti pour Sénégal jëm kanam. Waaw, ñii nag lu mu wax si ñoom rek ak lu mu mën di doon rek moom la, ndax yaakaar naa ne bu fekkoon ne tegoon na mbir mi si yoon, xaj na mën naa demee nii, mais du yomb.
Luy loolu?
Waaw, dama ne bu fekkoon tegoon na mbir mi si yoon.
Kan teg ci yoon?
Président Macky Sall moom.
Est-ce que moo doon teg ak a teggi?
Waaw.
Acca, nu mu ñàkkee teg mbiri ci yoon?
Maanaam Ousmane Sonko ba mu nekkee fee mu doon liggéey di wax xalaatam, da ko war na bàyyi mu wax xalaatam, bañ koo lijjanti. Waaye nag xaj na jafe-jafe yeeg yooyu mu ko doon teg ak doole jooju mu ko doon jaay moo dem ba waral lii. Kon nag lépp moom responsabilité am la. Li mu waroon a def rek mooy mu leen ndamoo leen, ndax buñ naan am na ñu naan ko président Macky Sall moo créé Sonko, moo créé nangam, loolu da ko war na jël def ni Amadou Ba, loolu mu naan sama gone yi. Mu leen ndamoo, mais am na xam bu ko defee rek daanaka darut am njariñ, ndax bu doxee ni mu waroon a doxee daal, xañ na mën naa bañ a demee nii daal.
Comme?
Maanaam bu doxee, président Macky Sall bu doxoon na mu waroon a doxee si gouvernement bi mu ko yoree, mënoon naa bañ a demee nii mu demee gun, ndax nii mu demee nii moom mu dem ba amul droit sax wax si réew mi ak yooyu yëpp li ko waral.
Ñëw ci réew mi, mi ngi wax kay. Mi ngi wax, xanaa ñëw kay lañ ñemeegut.
Lu mu wax? Lu mu wax?
Dama ne wax moom mi ngi koy def.
Lu mu wax laa?
Mi ngi wax.
Lu mu wax?
Lii mën a tegal ci la bokk.
Lii teg te koo wax de.
Dafa bind.
Ah voilà.
Di audio.
De audio yi jëmut si ñun.
Def na benn interview.
Anam.
Ah Assane, foo ne?
Non, jëmut si réew mi de kon.
Interview bi mu defoon doon weddi kii bi Macky Sall, li Sonko waxoon ci kii bi, reddition des comptes yi.
Loolu tubaab yi la ko waxal.
Waaw, mais fii la jëm si ci réew mi rek.
Non, jëm si wu fi de.
Kon Macky waxagul ci réew mi.
Non, non, dégguma fu mu jëkkate ay kàddam, jël temps waxtaan si réew mi. Ko wax wolof yi leer nañ ñoo xam ne Sénégal gii mu jiite woon lay wax, gisaguma ko te fooguma nit na gaaw a am.
Diw yaay as gor, loolu du wolof yi leer nañ as gor.
Waaw, diw lay waxal. Waxut ak Sénégalais yi de. Dafa am kum seppi wax ak moom. Président Macky Sall li mu war a def nag mooy di delloo njukkal Sénégalais yi, tey ñaanal Sénégalais yi, tey jéggalu Sénégalais yi.
Jéggul?
Waaw.
Ci naka?
Si lépp rek, loolu dana ko dimbali daal. Joxe hélas.
Léegi kon bataaxalam bi daal du wax.
Bataaxal bi de, wax dëgg Yàlla, man gisuma si bari njariñ.
Du?
Njariñ bariwu si de pour man.
Mbind am na solo de.
Waaw, pour man laa am na solo de, pour man laa wax.
Yow yër nga bataaxal bi, bataaxal bi?
Lay maa ngi ko doog a dégg nii si yow bi ma ko waxee nii laa koy doog a yëg.
Assane, en tant que koo xam ne chroniqueur
Ah, chroniqueur ay te tasiwu ma ak bataaxal bi fenn.
Revue de presse xëy nañ wax ko. Tey moo inondé, moo inondé kër dëkk bi.
Diglu ma ko. Diglu ma tey, man kay damaa diglu de.
Ah, gis nga ni.
Wër na Yàlla.
Lu tax?
Ah, ñoo xam ne duñ la wax dëgg kay, jur ñu leen di diglu. Dañ lay jabulise, yàq la, yàqal la sa xel wala ñu formanté la. Kay baal may jabulise sama bopp, di formanté sama bopp, di doxalal sama bopp.
Assane ngay xeex kuy Jabolise. Kon jabolise gi ñu lay def métti na, métti na.
Non, jabulise gi may def maa ko créé sama bopp.
Ñoom bi ñuy def ñoom métti na la.
Non, bi ñuy def diglu ma ko, ndax bu ma ko digloo, bu ma dee dox si ñoom seen bëgg-bëgg laay dox wala seen doxalin, mais man damaa bëgg a dox sama doxalinu bopp, sama jabulise bopp, sama influence bopp, sama yàquk bopp, sama léppi bopp.
Ah, kon da ngay yàq.
Nga xam ne waaw, da dem wax dara kay loo xam ne yàq dong laa si jub.
Yàq. Ci réew mi nga dëkk di, Assane?
Waaw.
Réew mi nga dëkk noo koy yàqee?
Non, yàquma réew mi laa la wax de.
Looy yàq?
Bu ma Bàyyi ko rek kan.
Karaag lay déglu de. MC Kara bi lay déglu de.
Bàyyi ko rek.
Yaa ngi waat ci yàq yi de.
Li War na Yàlla, li Kara di defoon yaa ko def.
Xam nga yaa ngi waat di yàqaat.
Kara li nga defoon du yàq de.
Karaag lay déglu de.
Yow Assane, kon yow
duggati nga ci yàq.
Kon Assane, li nga doon def, li nga ci jubloon kon mooy yàq.
Joxe hélas.
Yaa ko wax bee Kara ko monté woon bii, mais bii moom kenn monté wul.
Bii moom sa bos la.
Non, joxe hélas.
Maanaam am na loo xam ne da nga koy wax pour defar, mais am na loo xam ne moom pour yàq.
Xam nga yow say wax la.
Joxe hélas, joxe hélas.
Lii de kenn musu koo gis, kenn musu koo gis. Saas Mbàkke, sa waajaa ngi noonu de, comme nee na lu mu def ñun la sa waa ji, sa waa ji nee na day yàq rek lay def.
Njoogu Macky Sall nga ca bitim réew moom naam campagne mi ngi ci WhatsApp bi, waaye itamit incha allah du woote ndax ñëw du ñëw ci réew mi. Te tête de liste bi moo ca nekk, waaye yëkkati nañ kàddu daal ñaawlu ni gars yi doxee wane seenu tële itamit dañoo sàcc ab projet muy PSE. Waaw.
Waaw, xam nga Macky Sall li mu def nii gàcca la, parce que bi Modou di wax di jàng lettre bi fële di wax, damaa mujj rus. Rus naa ci kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati. Parce que jàpp naa ni un homme d'état loolu du ay waxam bu fekkente ni nit ki da nga ne homme d'état nga. Parce que ku ne xam na ni nguur état continuité la, chaque jour Assane wax ko. Bu keneen ñëwee faw mënul xëy rek football li fi ne. Parce que loolu mënul nekk. Faw mu yor programme am di dugal ndànk-ndànk pour bañ a indi benn déséquilibre. Am na ay jamono bi mu jógee ci kii bi ñëw commencé di def, waa PDS loolu lañ ko doon wax. Naan plan Karim Wade bi moom la continuer, plan tàkkal et cetera ak affaire yooyu. Donc moom jaar na ci. Wuutu nit. Am na loo xam ni jàpp naa ni moom waroon na koo xam, mënoon na bàyyi nag booy bojo bojo yi di ko wax. Mais yaakaaruma woon ni moom dina yegg ci niveau mbojo mbojo bii mu nekk. Waaw, yaakaaruma woon ni moom dina fa yegg quoi.
Est-ce que piratuñ ko?
Waaw, yaakaaruma woon ni mën na wàcc ba yegg si fii moom. Parce que li tax warta wàcc ba yegg si fii, maanaam moom dañ ko jox réew pendant 12 ans mu doxal. Que ni def na fi lu baax wala def na fi lu bon, waaye doxal na, jéggi na benn mbir. Amoon ab programme am bu ñu doon wax yoonu yokkute. Bi mu ñëwee it waa PDS lii lañ doon wax naan yoonu yokkute amut, existé wut, kii yom la doon def ak yii ak laa. Kon tey mais déggul Ablaye Wade nekk fa di wax wax yooyu, di wàcce boppam bay yegg fu suufee boobu quoi. Waa PDS nag, bon, politiciens yi mën nañu wax yenn yi, mais moom waru ko mën a wax quoi. Ñaareel bi mu wax ni yàq nañ.
Waaw.
Ñoo xam ne ñi ngi seet pareeguñ.
Mënuñu daal.
Ñuy seet pareeguñ nga ne yàq nañ. War na xam tamit temps pour nit boo ñëwee pour saytu temps bi nga war a jël. Loolu it war na ko xam. Donc moom warutoon a bokk ci kuy wax ci jamono ji. Parce que war na xam ni réew boobu buñ la ko joxee nga sérieux nag laa wax ma nag bu ñëw di tappale. Parce que moom moo lay wan ne la bokkut ak ni nga xamante ni bi noonu la ñëwoon quoi. Parce que lii lépp muy doxalee nii ak li muy wax nii mooy maanaam moom bi mu ñëwee kon doxaleewut noo xamante ni bi doxalin wu sérieux la. Parce que lii mu wax ni da lay indi ci loolu la. Parce que doxalin bu sérieux xam nga mooy lan? Il faut nga càmbar sooy bu branche yi yépp nga càmbar ko. Comprendre nga? Am na loo xam ne bugguma ko wax parce que peut-être mën nga am ca kanam mi ngi ñëw. Moo tax bugguma wax, mais benn mot rek laa fa soxla woon. Parce que am na ay bërëb yoo xamante ni bii ñii fi nekk nee nañ arrête na taxaw. Biñ nee na taxaw, découvrir nañ fa ay tappale yoo xamante ni kenn mënu la wax yan façon tappale, ndax dañ doon gëmm rek doxal. Yoo xamante ni bi ay économie ay milliards la. Def nañ ko après ñu yoo xam ne économiser nañ ko.
Dëgg la.
Comprendre nga? Bu yëf yi taxawee nag ngir ñu xool càmbar. Loolu nekkul ni moom ci jëmi boppam loolu war na ko ump. Comprendre moo lay wan ne la Macky Sall vraiment pic yi ko gars yi di dóor, yi gars yi di jam, li ñuy feeñal mi ngi jam, maanaam ñi ngi gis waa ji, parce que li tax mu teel a yuuxu nii, dafa bëgg a yóbbu affaire bi ci beneen kii, dafa bëgg a orienter le débat, parce que am na loo xam ne moom xam na ni gars yi gis nañ ko, léegi mu leen di jiitu ci terrain bi dàggasante. Mais am na loo xam ne moom bir na ko nit ñi gis nañ ko.
Ci loo xam ne moo ko def.
Te man jàpp naa ni li di génne kaña gi ci kii bi, Poutine mi ko génne, Mooy 1000 milliards yi ñu tudd.
Moo waral wax ji.
Am na lu mu yëngal. Parce que wax na ci sax.
Waaw.
Comprendre nga? Te l'autre jour bi Assane di wax daf ne El Malick li mu joxoñ noonu mën na bañ a nekk ministre parce que président la joxoñ.
Mille milliards yi. Waaw, ay président daan nañ ko def.
Ay président la wax ne daan nañ ko def. Parce que pareen saa yi nit ki mën nay wax ci penc bi mais waxut ak ñëpp. Maanaam Ousmane Sonko bi muy wax mën naa am waxut ak ñëpp, mais dafa am ku mu ciblé, ku muy waxal. Léegi nag bojo bojo yëpp dinañ génn. Parce que def na ci allusion ba ne bi mu ko waxee sax gaa yi weddi nañ ko, mais du gaa yi. Kan mooy waa ji moom la ñuy wax, duñu gaa yi xam ak yu kii ak yooyu, mais kan mooy waa ji exactement, kooku la ñuy lijjanti.
Ok.
Waa ji kan la. Yaa ngi dégg? Donc lii nga xamante ni bi def na ko, lettre bi mu def nii mooy li wolof di wax ni ku wax feeñ. Loolu moo feeñ ci yëf yi.
D'accord.
Maanaam Macky bëgg na solaat beneen mbubb pour jéem a défendre boppam ci beneen côté. Maanaam fi mu toll nii dafa taxaw pour pare pour nag jéem a dëggal boppam ci defante.
Ok.
Yooyu la bëgg a defal boppam quoi, mais xam na ni moom am na lu nëbbu woon ba mu yaakaaroon ne làqu na, waaye feeñ na, ndax nag dafa am ñu yoole. Parce que xam naa ni jàppatoon ni am na yoo xam ni feeñ gi waroon na gaaw quoi.
D'accord. Léegi boo gisee président bu jógee fii def presque une semaine wala lu ko jege ci àll bi di liggéey, indaale teraanga ju bari ci réew mi, nga gis ne média bi ni ci pat, Macky xëy def ab tweet wala ab post, mu xëy inondé presse Sénégal bi, ñu revue de presse ko def ko à la une, amul ab jàngat bu ci am?
Waaw, moo lay wan ne la presse bi ñi ko yoree contrôlé wuñ ko rek, maanaam xibaar taxu leen a jóg su son yu. Parce que def nga allusion, président Diomaye fii la fi jóge, signé ay kii ak Turquie, def ay kii ak Arabie Saoudite, signé ay mbir ak chinois yi.
D'accord. Wallaay. Chine, waaw.
Mais déggoo benn presse yi ñu magnifier yëfi seen yoon.
Kenn
Mais lépp lu jëm ci tak salteel nguur gi wala yàqal ko, da ngay gis niñ ci sawaree. Moo lay wan ne la moo tax ma ne nit ñi ñoo war a am fullaak mat. Man de sama wax dëgg fa Yàlla seetaanoonu ma leen.
Ba nga leen.
Je m'en fous ci lu ñuy liggéey. Sama yoon newu ci, parce que xam nga lu tax? Wutuma nag ku may désinformé. Am naa fu ma mën a wutee ay xibaar.
Parce que dañuy wane ni moom Macky moom presse bi moom.
Waaw, moo ko moom kay.
Macky bu bindee mu inondé presse bi.
Moo ko moom, te loolu du tey, dafa yàgg. Parce que presse bu bari moo leen doon dundal. Ñu ci bari moo leen dundal.
Waaw, mais Macky nekkatu fi, kon Macky nekkatu fi.
Te fi mu toll nii fi mu toll nii ba actuellement war nañu contrôler sax xaalisu bi dugg ci presse yi, war nañu ko xool.
Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que je sais que ni peut-être mi ngi leen di continuer di dundal ba tey. Am na yoo xam ne bii mën na leen a continuer di leen dundal ba tey fekk ñu ngi koy defal yenn façon liggéey yi.
Waaw, moom daal la bëgg wax ni la
Moo tax il faut que ñu càmbar presse bi bu baax a baax.
wala ñu càmbar Macky.
Parce que lan la ñuy dundee? Parce que fi mu toll nii il faut état bàyyi ci xel bu baax a baax.
Mais boo bëggee ab dëkk ndox ma ñuy naan dakk kay, da ngay dem ci teew ba tëj wan bi. Est-ce que du gaañu Macky la ñu war a poursuivre?
Voilà. Non, du gars yi de, bàyyil ba gars yi pare, bàyyil ba après élection yi yu bari dana am incha allah.
Parce que man lettre bi daa amul benn xorom wala njëriñ, xëy mu inondé presse bi yépp.
Parce que bu élection amul benn xorom waajoo xamante ni bi nekk fi woon lu dul sonal nit ñi, fattuñu. Yaa ngi dégg ñii sénégalais yi kenn mënta xëy. Policiers yi fu ñu xëyee ñëpp a ngi ci tëli bi yor ay lacrymogène.
Wallaay.
Policiers yeeg gone yi fu ne. Yaa ngi dégg nit ñi nekk ci fitna, nit ñi sonn.
Ñii bi ñu ci tolloo léegi benn lacrymogène xanaa wax nga dëgg.
Yéen ñu jóge ci loolu daa dee ñëw ci jàmm joo xamante bi macha allah, nit ñaa ngi xëy di liggéey, nguur gaa ngi liggéey, tracé aw yoon mu leer ci ñëpp, ñu gëmm ne duñu ko gis, seen yoon newu ci, bëgg ñoo indil koo xamante ni kii di ñu wax ay waxam, koo xam ne kii dañ ko waroon a jéem a sax fàtte. Ñu bëgg ñoo indil ay waxam di ñu inondé ci mbedd mi. Buñ ñu font.
Pourtant ñoom lañ njëkk a toroxal sax de, ndax lam leen bëggoon a baal da koo fàttee signé ba mu indi leen ay jafe-jafe.
Waaw, noonu loolu yëpp.
Ayca.